E sunu lamb ngeno a ñoowtina cosaan Faye Ndiaga a lendoor Ousmane Khady fu yoon wa. Tat sama gaay, waaw waaw, waajal ko de, le 30 la fale ca Ndiosmone. Ah sama gaay, warut a yomb de. Promoteur bu bees bi moo xewle, moo woote le 30, lambologue bi, amateur bu mag a mag bi. Ah ndeysaan, borom sunu lamb ko koy Faye Ndiaga, sama doomu yaay, mbokk yaay ne. Ah waaw waaw, waykat ba ne na fañ na njoole ay ma bugaan ko siga jang ñane moƴaan kumbay jala salaan maye wina cerere fañ na ngor roga deɓ no kolum o fañin fañin fañ fañ tawa caca. Waaye ku bañ Faye Ndiaga sam waaji mu tëgg lamb ji de, ku nangu mu tëgg, ku bañ mu tëgg. Fay la 30 ila Ndiosmone, képp kuy bër nag ñu ngi la fay xaar rang muy suus. Ku ma fa dëgg ne ma masa de, maa ngi Ndiosmone laa jëm.
Ayca sama gars yi, bés baa ngi noonu ah, le 30 fële sa Ndiosmone ak kan? Faye Ndiaga. Di woo mbëri, di woo amateur yi, ah di woo waaw kuluxum rek, képp kuy dund lamb rek fële sa Ndiosmone le 30 incha Allah rabbi ak Faye Ndiaga ah ci biir.
Ku xewle, waaw, Faye Ndiaga moo xewle borom na 30 31. Waaw, fee lay amee ci Ndiosmone. Waaw, champion yëpp waajal. Waaw, man Boy Faye maa ngi fa, gaa yëpp a ngi fa. Koy waaj bu baax a baax. Yow Faye Ndiaga, dundal rek, borom sunu làmb.
Maaleykum, salaamaaleykum ahlu lamb Sénégal, maa leen di nuyu, di leen nuyu, bége di leen siyaare. Le 29 à Ndiosmone, ki nga xam ne nii mooy Fall Ndiaga, fu ma fa dëgg ne ma massa teg na fa 1 million, incha Allahu rabbi. Ñu ngi fay woo ñëpp, di teewe ñëpp, incha Allahu rabbi, dañ fay def teew Fall Ndiaga.
Ma ne Moussa, lu xew le 29?
Waaw, lu xew 29 mooy ki nga xam ne nii moo di Fall Ndiaga, moom moo ay le 29. Lamb ji nga xam ne nii 1 million lañ fa teg.
Moom nekkul Ndiosmone la làmb ji amee.
Ndiosmone lay xewee.
Gaa yëpp a ngi fa, ñoo ngi fa.
Dafa leer.
Ñu ngi fay xaar supporter yëpp.
Waaw wéy.
Waaw, noonu la fa war a def. Faye Ndiaga borom sunu làmb.
Dafa leer.
Eh, làmb ji du yomb.
Ay ku ñu fa dëgg.
Gaa yi ku ñu fa dëgg nee ñu Moussa, ah Moussa.
Wallaay wallaay.
Gaa yëpp a ngi fa.
Eh, ñu ngi fa de.
Yee Faye. Faye Ndiaga, Faye Ndiaga, Faye Ndiaga.
dina Dina xumbu, dina yëngu, dina.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, ah internet la moo leen di ziare, di leen woo. Ah fan lay amee? Ndiosmone le 30, Faye Ndiaga moo fa woote. Ah di woo képp kuy mbor nag dëkk Mar Fafako, Mar Lodj, Mar Suluk. 1 million yombul de, amul léger, amul poids lourd. Ñëw leen, muy Gane Seras, muy Kormadi, muy internet, muy képp ku ma limul nag. Boros Kalmunoor, maa ngi lay woo foofu nga wàcc li am bart gi dem nga defar ko. Ah ñu jël 1 million ñibbi ak moom Mar Fafako. Waaw, di leen ziar nag ak képp kuy mbër daal te bëgg nga ñëw rek, ñëwal foofu, maa ngi lay woo foofu. Faye Ndiaga, sa bés suñu bés la. Ah ziar naa la, internet la dëkk Mar Fafako.
Eh gars yi, maa ngi leen ziar. Ah xew-xew bu mag am na fële sa Ndiosmone, ku woote Faye Ndiaga, mise bi 1 million la, bu ko kenn tardé, na ñëpp ñëw. Dama ne woon damay bëre sama combat bi ba mu jàll, ma doog a wàcc si, mais xoolal ku ma fa dëgg nee ma massa. Day neex de fële sa Ndiosmone. Ah képp kuy bëggee tas yaakaar na ñëw, day neex, day xumb, day neex, ambiance amul leneen.
Acca sama gars yi, bu ngeen ma déggee xam ne am na lu xew. Ah Faye Ndiaga Faye mooy woote fële sa Ndiosmone. Waaw, suma doom nday, suma mag, suma xarit, suma lépp. Ah waaw, di woote waaw gala de lutte bu mag, lutte simple, ah lutte sans frappe fële ca Ndiosmone. Bu ko defee rek man maa ngi leen fa jox rendez-vous, incha Allah ñu mbëkkandi fa. Daa ngeen def sama gars yi.
Rang muy gën a gaaw, Fa Ndiaga moo woote ah ca fi ca Ndiosmone, ah woote événement bu rëy, ñu koy ñaanal réussir. Xam nga di woo mbëri yëpp ki nga xamante ne di traditionnel yëpp, ñoo ngi leen di woo dañ teewee bés boobu noonu, nekk bés boo xamante ne du yomb. Ah aca Fa Ndiaga, réussir total.
Waaw, mais sama waa gaale, waa axlu lamb, maa leen ziar yéen ñëpp, di leen wax ni Faye Ndiaga moo woote le 30, à ne pas surtout rater. Waaw, man Batista, ku ma fa dëgg ne ma massa, damay ñëw ren de jël lamb Faye Ndiaga, jar na lu ne. Waaw, di woo mbër yëpp, képp kuy tax ngeen si lutte simple, wàcc si ñu dem yëngal lamb Faye Ndiaga bi.
Waaw, salaamaaleykum Sénégal, di nuyu ñëpp. Ah waaw, bés bu rëy ah mu ngi war a xewee fan? Fële sa Ndiosmone. Kan moo ko war a tëgg? Ñu ne Faye Ndiaga. Man Selemene, ku ma fa dëgg ne ma mas, incha Allah ñëw yëngal ko, bëre ko mu neex, incha Allah la 30, bu ko kenn raté, à ne pas rater gars yi, rang muy gaaw, waaw.
Salaam salaam Sénégal, salaam salaam àddina. Xew-xew bu rëy dafa am fu mu xewee fële sa Ndiosmone. Waaw, ku ko xewle nag, xam nga, le jeune promoteur, ambassadeur mbëri moo xewle loolu, ñu koy wax Faye Ndiaga quoi, suñu grand, suñu mag, suñu lépp, xam nga.
Koo xam ne tey bu soñoon mbër yëpp dañuy tabax ay soto quoi, muy dox si làmb ay jéego yu mot. Kon kooku bu xewlee nag, xam nga, mbër yëpp ñoo fa war a daje. Man Géant maa ngi si biir, képp kuy fan si Géant rek, xam nga, nan daje Ndiosmone le 30 octobre incha allah rabbi, waaw.
Sama gaay yi, bëggee ziare rang muy gaaw. Faye Ndiaga, ñu ngi lay ziar di la bëggee di la ziar. Aca le 30 octobre kan moo fa xewle? Faye Ndiaga, ñu ngi lay ziar di la bëggee di la souhaité yàlla na Yàlla def ci résultat. Yow grand bu baax nga, grand bu bokk ci làmb. Waaw, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax di la ñaanal. Waaw, aca man gaan moom ku ma fa dégg na ma mos parce que Sëñ Tuubaa Mbàkke, yow da ngaa bokk ci askan bi, da ngay dundal lamb. Ñu ngi lay bëggee bu baax di la jaajëfal nag. Waaw, di ñaan amateur yi yëpp, ñoom ñëpp nañ doon tase quoi, ak mbër yi yëpp, kenn du fa des, kenn du mu des quoi. Bilaay di jaa neel Faye Ndiaga ñu am jàmm rek, jàmm rek lay am. Grand bu baax la quoi, na ñëpp ñëw jàppale ko ci Ndiosmone le 30 octobre. Bu ma fa dégg ne ma mos. Aca gars yi, amateur yi, mbër yi yëpp nañ fa teew jàppale ko. Grand boobu, grand bu moom la, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Aca sama gars yi, rang muy aca Ndiosmone le 31 aca.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa axlu lamb. Gars yi, xew-xew bu mag amatina le 30 octobre fële sa Ndiosmone. Faye Ndiaga moo woo mbër yëpp, tegal leen foofu 1 million de francs. Gars yi, 1 million du caaxaan. Le 30 octobre du yomb de, waaw.
Watanga ye jega betandoor na Faye Ndiaga ye, watanga ye jega betandoor na Faye Ndiaga ye. Waa xew-xew bu mag, waaye ku xewle Faye Ndiaga le 30 octobre incha allah à Ndiosmone. Du yomb, dina mel ni jurgóotu puso ah. Waaw, mel ni tuq su bunu saaj bu réer. Waaw nag, bu ko kenn wute nag, na fa ñëpp teew. Amateur bu mag bi ah moo xewle le 30 incha allahu rabi fële ci croisement Ndiosmone, ah lamb ju mag. Waa lamb ji, uf, lamb jooj dina mel ni mbaxalu dëmb. Lu leer laa la wax. Waa di ñaan ñëpp, amateur yeeg mbër yeeg ñëpp, xama ñëw daal teewe si bés bi incha allahu rabi. Xam naa ne lamb jooju moom ku fa seetaan rek.
Waaw, i siyaare fop de. A jega ke xewna Faye Ndiaga ten xooyu in maaga na Ndiosmone i le 30 octobre. A jega a caf, a jega poids lourd, in fop i mbajanin. Képp nu refna e mbir rek wala o ref amateur, wajanin le 30 octobre. Waaw, waage yooɓ de. Aca Faye Ndiaga jege diid.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, waa diaspora bi, maa leen bégee, waa Bargny di leen bégee. Waaw, sama grand mooy xewle, grand Faye Ndiaga, la 30. Waaw, benn làmb, waaw, mu teg si 1 million. Waaw, di bége ñëpp, képp kuy bége siini. Waaw, jour boobu na ñëw de teew. Waaw, grand Faye moo xewle. Waaw, waa axlu làmb ñëpp, waaw, noonu teew ñun ñëpp di leen bége waat. Waaw, di wax nu dex teew ñun ñëpp, incha allah làmb bu neex lay doon.
Sama gaay yi, xew-xew daa am. Faye Ndiaga moo xewle. Waaw, borom Ndiosmone ah, Ndiosmone moo fa teg lamb bu rëy. Faye Ndiaga yee le 30 ans. Gars yi, yéen ñëpp ngeen teewe ko. Man Koña maa ngi fa ko moo fa dégg neex ma sax. Ndiosmone dina yëngu, dina neex. Faye Ndiaga moo xewle foofu, xam nga, le 30 ans. Faye Ndiaga bége ñoo ngi ci sa làmb ah, incha allahu rabi le 30 ñëpp a ngi koy waaj. Loolu du yomb, ci Ndiosmone la mu teg fa mise bu rëy. Waaw, le 30 gars yi bu leen ko fàtte ah, man Koña maa ngi ci biir.
Waaw, salaam suñu làmb, bëgg naa leen si loolu ne ma yéen si jàmm. Waaw, xew-xew bu mag amatina. Kan moo xewle? Faye Ndiaga. Waaw, fale sa Ndiosmone. Waaw, tegal mbër yi 1 million. Waaw, lese ak poids lourd, bu ko kenn rate. Faye Ndiaga yàlla xonjoña yaa xewla de, wo xewlu nene. Waaw, ñëppay def teew nii, ñëppay def teew. Waaw, dina neex, dina yëngoo. Waaw, Faye Ndiaga, bëgg nañ la bu baax a baax.
Waaw, salaam salaam suñu làmb, siyaare naa leen ci loolu nekk ñu ci jàmm. Di delloo bëgg yi ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Waaw, Faye Ndiaga moo aaya wala ci Ndiosmone la 30. Waaw, yal na Yàlla def jàmm ñu ñëpp. Faye Ndiaga, di la ñaanal jàmm. Yow moom dangay bëgg làmb quoi, ay jëmale làmb kanam. Waaw, loolu Yàlla def, yal na Yàlla jàppale rek. Li ci bëgg yëpp yal na ko Yàlla defal. Faye Ndiaga, ci loolu nekk maa ci jàmm rek. Siyaare naa gaa yëpp, suñu làmb yëpp maa ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm.
Ne ci jàmm, incha Allah.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa kër gi, waa suñu làmb, ñu ngi leen di ziar. Faye Ndiaga, ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Faye Ndiaga, di la ñaanal bés bi egg ci jàmm, ñu mën koo teew ñun ñëpp. Walaay walaay, ñu ngi woo gaay ñëpp, képp kuy takk ngëmb rek ñu ngi lay woo fale ci Ndiosmone. Gaay ñëpp bëgg naa ñu teew. Waaw,